Asalaamaaleykum amis téléspectateurs yi safoo dinu seetaan saa su ne si suñu chaîne, comme niñ koy defee saa su ne si seen chronique de la semaine. Xaw nañoo gëj a dugal chronique, waaye xawoon na jàppoon moo taxoon ñu gëj a dugal waxtaan yi nga xamante ni ak événement yi nga xamante ni jot naa am ci réew mi ba jotuñu cee woon def chronique. Ñu ngi koy baalu suñu téléspectateurs yi, di baalu nag ñëpp àq ci weeru koor bi ñuy waaj a jeexal tey, baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na jàmm sax ci réew mi. Tey nag ñu bëgg a def benn waxtaan boo xamante ni tuuti rek ay leeral ci lu jëm ci li nga xamante ni mooy opposition, ñaari côté opposition bi ak tuuti ci état bi. Te ñu gis ni gis nañ ci fan yi néew ki nga xamante ni mooy Thierno Alassane créé benn coalition, ànd ko ak ay nit yoo xamante ni ñoom ak moom danoo bokk li nga xamante ni moo di pas-pas. Mais danoo gis beneen côté camp opposition bi, muy waa Yewwi, rawatina waa Pastef, danoo àndul ci loolu ba tax ñu ngi lu ne ñu ngi koy yàq ñi nga xamante ni mooy opposition bi nga xamante ni moom la Thierno jiital. Ñu am tuuti luñ ci bëgg a leeral que ni Sénégal ku ci nekk am nga droit ànd ak ki nga bëgg a àndal. Te danoo seetlu ni Pastef ñoom képp ku àndut ak ñoom jàpp na ni ci état nga bokk wala doonoo opposition. Loolu du lu ngeen teg fenn, tegu leen ko fenn. Du wax joo xamante ni moom wax ju wér la, wérut. Da ngeen a am seeni plan de politique teg ko, ñi ngeen ci mën a àndal ànd nañ ceeg yéen, mais ñeneen ñi faaw ngeen nangul leen, ñoom it mënuñoo ànd ak yéen. Li ngeen def ba nangu leen a ànd ak état, état dafa teg ay programme am di doxal, yéen d'accordu leen ci li état di def, ngeen créer seeni parti, créer seen coalition dem. Noonu ngeen d'accordu leen, ñooñu ne leen ñeneen ñi d'accordul ci doxalin bi ngeen di doxal, ñu créer seen opposition. Ça veut pas dire que ni ku bokkul ci yéen pro Macky nga. Mais loolu tegu leen ko fenn, waxi tappale la ak wax joo xamante ni waxi lu leen neex la. Mais li ngeen wax tegu leen ko fenn, tegu leen ko fenn. Gis nañ ko ci Bougane, gis nañ ko ci ñu bëri ngeen def leen ko parce que ànduñu ak yéen, ngeen traité leen de tous les noms, naan ay mag pro Macky la noog état la ñuy liggéeyal. Mais yéen, mais loolu fan ngeen ko teg? Parce que ànduñu ak yéen, bokkuñu ak yéen objectif, ngeen ne ñoo ma yam. Loolu c'est pas normal. Ba pare nekk ci réseaux sociaux yi di saaga, ah, lu ne ngeen nekk di ko def, jàpp ne loolu mooy jëmale réew kanam. Loolu jëmalul réew kanam. Opposition ngeen, yaa ngi dégg, da ngeen di xaar li nga xamante ni moo di état. Am ngeen plein droit ngeen défendre seeni opinion, am ngeen plein droit xool li nga xamante ni doxul ngeen wax ko, loolu am ngeen ci plein droit. Mais nekk ci réseaux sociaux yi, ku wax loo xamante ni dafa contre ak yéen, ngeen taxaw di ko saaga ci ay jeunes wala ay nit yoo xamante ni loolu dafa jaaduwul, jaaduwul, tegul ci yoon. Ba pare ngeen bëgg ne da ngeen a bëgg a changer. Changement da ngay boole changer lépp. Sonko bi mu fi amee problème, ñun ñëpp danoo taxaw ànd défendre ko ne état waru ci dugal loxoom, nan teg lépp ci yoon, ànd xeex ko ba ñu bàyyi ko. Voilà, tax dañ na lii nan ko teg ci yoon, nee na deful, nan bàyyi ñu enquête xool ni moo def deful. Loolu bañ ca pare pare na. Loolu taxul ñu ànd ñoo moom ànd, mais danoo xam ne lii état di def du yoon, ñu wax ci liñ ci war a wax, kaas ko, métti lu ko. Mais bañ ca pare pare nañ ci, mais waru leen a taxaw. Mais Thierno am na plein droit àndut ak Sonko, àndut ak Yewwi sax laay wax, àndut ak Yewwi, bokkuñu ay gis-gis. Mook ñamu bokkul gis-gis mooy ki nga xamante ni moo di avec ak ki nga xamante ni moo di ñeneen ñi nga xamante ni ànd na ak ñoom, ànd na ak ñoom parce que moom ñoom ñoo bokk li ñu gëm. Léegi nag li si des, xam nga lan la? Ku nekk da ngay teg sa programme, ñu bàyyi population bi tànn. Bu population bi tànnee Yeew, ñu xam ne population bi moo tànn Yeew, parce que li Yeew teg bëgg nañ ko ba lépp lu Yeewu gouverner ëllëg, askan bi mooy moom lay jëriñ. Bu askan bi tànnee ñi nga xamante ne mooy opposition bi nga xamante ne beneen côté bi la, te nga xamante ne Thierno fa la ne, ñu xam ni moom ñoon la tànn. Mais la fait que ànduñoo ak ñoom, Ngeen génn ci télé yi di wax lu ne, di saaga nit ñi, lu ne ngeen dugg ci, mais loolu tegu leen ko fenn. Loolu du yar, du teggin. Sunu réew mi dañ cee soxla yar ak teggin. Li ngeen di def, nit ñi mën nañ koo def. Taxaw ci télé di saaga wala nga nekk ci internet yi di saaga, loolu dàqul leen ko kenn. Mais nit ñi danoo weesu xeetu politique yooyu, danoo toll ci politique de développement, politique gu ay idée, politique gu programme. Teg ni réew mi kat toll na fii, ñun mën nañ koo jëlee deux bii mu nekk rek ne du fi jóge, ñu yóbbu ko trois ba quatre ba cinq, sa morom ñëw jëlee cinq yóbbu six ba sept. Genre programme yooyu lañ soxla, mais pas nekk fii di sonal nit ñi ci ay détails yoo xamante ni lu jàll jàll na. Encore une fois, réew mi, képp ku ko bëgg, képp koo xamante ni bëgg nga réew mi, doo ñaan mukk li xewoon mars di xewaat, wala ngay ñaan ay di daanu ci réew mi. Na ngeen nan leen moytu ay yi ñuy jéem a wootal suñu bopp ak di wax ni ku bokkul ci ñun baaxoo wala état nga àndal. Mais yéen yéenay ñan? Yéen yéenay ñan ba yéen waru leen am beneen opposition boo xamante ne bokkuñu ak yéen gis-gis? Mais loolu dafa baax ci réew. Réew dafa war a bëri ay opposants yoo xamante ne day bëri kuréel, kuréel gii woote fii, kuréel gii woote fii. Bu ko defee ñu xool, loolu day permettre ku ci nekk jéem a gën a gëstuwaat, gën a indi programme bu jaar yoon pour nit ñi mën cee bénéficier wu. Loolu mooy yoon. Mais ku àndut ak ñun, woy, ku àndut ak ñun pro Macky nga. Mais loolu yéen fu ngeen ko teg? Fan ngeen ko teg? Tegu leen ko fenn. Nekk ci internet bi di saaga nit ñi, mag mu wax ngeen dugg saaga ko, ku wax lu mu war ta wax Sonko ngeen taxaw saaga ko. Mais ku dugg ci politique dégg lu la neexut, loolu da ngeen ko war a xam. Ku bañ ñu saaga la, ku bañ ñu wax la loola naqari, bul dugg ci politique. Bu duggee ci politique, gars yi dinañ tuumaa Sonko, dinañ ko wax lu ne, mais luñ koy waxal bu ci deful dara lan amul sens. Mais da ngeen war a am benn objectif, mooy fexe Sénégalais yi gëm seen programme, fexe Sénégalais yi xam ne kañ kii buñ ko dénkee suñu réew dina dem. Mais pas que nit ki àndut ak man damay wax lu ma neex, wala dañ koy saaga, wala Macky Sall la àndal. Ku ànd ak Yewwi rek Macky Sall la àndal. Mais yéen seen programme a baax, ñeneen ñi seen programme baaxul. Ma ne arrêté leen seen yii, lii jëmalewu réew kanam. Saaga yi ngeen ne di saaga ci internet yi, nit ñee leen ko dàq foofu, te ñi ngeen di saaga amu ci kenn koo xamante ni bu ngeen leen jàkkaarloo di ngeen leen taxaw di leen saaga. Avec ça ngeen bëgg na da ngeen di jiite réew, jiite réew ci violence, jiite réew ci topp ci réseaux sociaux yi di saaga, jiite réew ci ko àndut ak yéen ngeen wax ko lu ko naqari. Mais yéen li ngeen di affiché, li ngeen di signaler nii sax doonu loo xamante ni lu baax ci askan bi la ëllëg. Kon bu ëllëgee ko képp ko àndut ak, maanaam tey ji bu ngeen jëloon réew mi, ko àndut ak yéen, mbaa du ngeen ko def lu raw li Macky def. Arrêté leen seen yëfi ñàkk fayda yi ngeen xamante ni amulul benn njëriñ population Sénégal. Li am solo mooy teg ay programme yoo xamante ni nit ñi buñ ko déggee dinañ xamante ni lii lu jëm lu jaar yoon la. Ndax bu ngeen xoolee élection yi jàll, di ngay gis benn zone boo xamante ni day am ay 4900 inscrits, 4900 inscrits, ay 200 votants lay am. Kon nit ñi voté wuñu, voté wuñu. Nit ñi nag ñàkk vote gi mën na dekk cadre ba ne, te li ci ëpp mooy ñàkk programme. Da ngay toogoon di sax mu ne la man voté wu mu lu ma kenn, nga ne ko lu tax, mu ne ma gisuma programme bu ma doy. Kon donc réew mi dafa manqué programme. Xam bu ñu demee léegi ba transporteurs yi ne dañuy déposer liste, ñeneen tëll fee ne dañuy déposer liste, waa Jamra ne dañuy déposer liste, ku jóg ne day déposer liste. Kon loolu am na lu réew mi manqué. Léegi nag keneen bu génnee fële indi programme am teg, nit ñi dañuy xool programme ba ko doy ñu ànd ak yéen. Yii ngeen di def taxul nit ñi di xool aw voté leen. Teg leen programme, teg leen programme. Sénégal nan bàyyi di fal ci ay picc, ay nit ki dafa def li, loolu taxul ñu toog fi. Da ngeen di teg programme, loolu la nit ñi wax. Fii ngeen téye Bougane, lu ne ngeen yàqu ko, lu naan pro Macky la. Na la doon kii Bougane mën na doon pro Macky, fu nu tëjee teleem leen ko tëj, kenn daa xam ñaata yoon la. Sanction yi nu teg Bougane musu teguñu ko, musuñu koo teg benn chaîne télé fii ci Sénégal. Mais loolu man daa la nguur ñu may teg yenn métti yooyu te na ma nguur nga àndal.
Ma ni arrêté leen li ngeen def, parce que bokkut ak yéen yow gëm-gëm, bokkut ak yéen li ngeen teg. Mun moom la mu daa am lu mu gëm di ca dem, keneen am lu mu gëm di ca dem, Thierno am lu mu gën ak ñamaanda di ca dem. Yéen Yeewi ngeen am lu ngeen gëm ak ñam ña ngeen àndal ngeen cay.